Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriote yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare te di leen jox seen wàccuwaay. Di ñëw ci seen rubrique bi ñuy wax fàtte xaju fi. Fàtte xaju fi ndax gars yi kat jàpp naa ne seen jëfi démb ak seen waxi démb dañ koo bëgg a fàtte te faaw ñu leen koy fàttali. Tey nag fàtte xaju fi dañuy indi maître Doudou Ndoye. Ku ne xam na ne mooy avocat Farba Ngom borom suuf si. Te suuf soosu dénkoon nañ ko maître Doudou Ndoye ba nee na da cee gisoon lum xamut, gis ci ay ñaawteef ba taxoon mu démissionné. Tey jii ñaawteef yooyu mu gisoon yooyu yëpp war na ko ginnaaw, tey jii di défendre Farba Ngom. Waaye jàpp naa ne bokk na ci li tax saa bu toogee ci plateau wax loo xamante si nii day dugal Farba waaye du ko defal dara. Kon tey jii nañu déglu ji maître Doudou Ndoye.
Mbiru réforme foncière yi nga xam ne man Yàlla def na président dénkoon na ma ko, ma jéggal ko ko. Dama ci gis lu nga xam ne mënuma continuer man sama tur di ànd ak loolu.
Mais li nga ci gis lan la?
Dafa bari. Benn bi mooy lan? Buñ nee réforme foncière, man maa andi moo bi réforme foncière, du keneen. Président daf ma ne jàppale ma si mbiru suuf bi.
Abdoulaye Wade.
Président Macky Sall.
Macky Sall.
Moo ma ne sama mag jàppale ma si mbiru suuf, xam naa ne xam nga ci dara. Ma ne ko dinaa la si jàppale bu soobee Yàlla. Foofu la waxam yem ak man, yokku ci leneen, defu ci leneen. Man maa dem léegi xalaatal ko ne ko nañu créer commission nationale de réforme foncière. Maa ko bind, maa ko xalaat, bind projet décret bi nga xam ne moom la koy créer ak la ñuy def si biir, teg si loxoom, mu d'accord ci. Ma téye sama oto wër Sénégal ba mu jeex, tànn nit ñi ko war a def, maa leen tànn, du keneen. Maa wër 90 personnes, ku nekk maa dugg bureau wala këram. La ma wax ak moom moo ko xam, maa ko xam, mais fexe naa ba convaincre ko pour mu jóg ñëw jàppale si projet wu président de la République. Muy 90 personnes ñuy xalaat nag ensemble, di ko xalaat ensemble ba teg yoon yu ñu war a am pour changer loi wu Sénégal. Loi wu Sénégal dama ne la ñuy changer pour kenn ku si nekk boo génnee sa kër, boo taxawee xam nga ne kenn du la jaay doole. Kenn ku si nekk boo jëndee sa suuf xam nga ne njuumte du si am, boo la ñu lay yóbbu kaso c'est da nga fay sa xaalis. Kenn ku si nekk boo tabaxee sa kër di nga xam ne kenn du la fa fekk ëllëg di ko toj. Kenn ku si nekk tam bu tabaxee këram du nekk si palanteeram tiim sa néeg ak sa fa ngay sangoo, parce que loolu yëpp si loi foncière la. Mais loi foncière du mbay rek. Mbay système agraire la, c'est pas un système foncier. Système agraire boo xam ne day utiliser foncier, loolu mooy mbay. Man réforme foncière laa doon def, day jaar si mbay mi, jaar si mine yi, pétrole bii réforme foncière a ngi si, mooy le droit minier. Mine si suuf la, suuf boo koy gas du foncier ba àgg sa mine ba, donc problème foncier ngi si, problème mu mbay foncier ngi si. Digg Ndakaaru si place de l'Indépendance boo ko naree gas def ko parking souterrain, foncier ngi si. Diggante mairie Ndakaaru ak présidence de la République, place de l'Indépendance dañ fa bëgg a def, foncier ngi si. Donc réforme foncière changement njëriñu tout le Sénégal la. Ma xëy suba nag gis dara benn lu ma wax yeneen ñi nag, benn bi si gën a rëy mooy Sénégal dafa xëy suba jël décision loo xam ne yàgg na ko def nag 1964 ba tey. Loi domaine national la fi nekkoon. Domaine national national la, c'est pas étatique. Domaine national mooy alalu nation bi. Nation bi nag état bee ko yoral. Ñun nation bi la, état bee nu yoral. État bi day xëy suba jël alalu nation bi def ko ci turu boppam, def ko titre foncier ne man état maa ko moom. Mais kan mooy taxawal état? Président de la République, premier ministre, ministre des finances, directeur des domaines, et cetera. Ñooy état bi, ñooy taxawal état, ñooy wax ci turu état. Ñooñu xëy suba tànn ku leen neex, def seeni këyit jox ko titre foncier boobu. Loolu fi yëpp mos a am 1964 ba tey. Jaaduwul. Doo jël domaine national, le bien de la nation, xëy suba rek tànn ku la neex jox ko, defu si dërëmam, mu xëy suba jaay ko 300 millions wala 1 milliard, def si poosam dem yoonam, defu si dërëmam. Looloo fi am. Loolu nag état bi bu ko étendre mooy damay xëy suba jël lu toll ni lu raw Thiès wala lu raw Tilmaxa wala lu raw Casamance, def ko titre foncier si sama tur man état bi. Ku jógee France, ku jógee Amérique, ku jógee fu la neex, ma jox ko dëkkam lu ma ne ko ayca demal bay, yow laa ko jox. Man neew ma bu mu am, mais dama ne nanu def affaire yi façon boo xam ne day transparent.
Façon boo xamee ne Sénégalais bu jóg dina xam ne dëkkam lu leer a fi am, lu jub, lu transparent, luy jëriñ ñëpp. Boobu moom mën naa ko wax moom parce que am na. Am na si kenn du ko weddi.
Mais yeneen yi des.
Yi des nag mënuma ko wax.
Lu tax?
Waaw, parce que nee naa ko Yàlla dénk réew doo wax lépp.
Kon daal yow gis nga am na lu sellul, loolu la moo tax ndombal tànk lañ la joxoon nga delloo leen ko.
Li ma si gis daal doyuma, nañuy doxee doyuma, bañuma ko def ba tey nag. Ba tey jii bañuma ko def de, mais loo xam ne man doyuma, loo xam ne bu ma si dugalee sama tur ëllëg ñu wax ma ci def ma ci loo xam ne waruñu ma ko wax, waruñu ma ko def, dugguma ci loolu.